Asalaamualeykum wa rahmatullah. As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou ak mbooleem kilifa yi ne ci biir jotaay bi. Waaye maa ngi fekk sëriñ Sayfu barikallah ci buntu bi ci waxtaan wu am solo wi. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ziar bu baax a baax, di ziar waa daara jëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ndokkeel ñëpp nag ci bis bu tedd bii nga xam ne tey di 20 fan ci Tamxarit, nga xam ne mooy bis bi nga xamee ne ci la Sëriñ Tuubaa wala ci la Cheikh Ahmadou Bamba dellusiwaat Tuubaa, ñu def ko fii ñu ko def tey, fi ñu koy ziare. Waaw, nga xam ne Ahmadou Bamba moom lañ jëlee njaareem indi ko, def ko tey fii ñu koy siyaare. Bis boobu moo tolloog guddik 20 fan ci Muharram, nga xam ne sëñ bi moom ca altine ja 18 fan ci la wàccub liggéey. Talaata ci guddi nag, di guddik àllarba ga di 20 fan, ñu indi ko Tuuba. Kon ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bis boobu, di bis bu am solo, di bis boo xam ne nii bisub fàttaliku la, bisub dellu ci sun borom la, bisub xalam la ci jëfi suñu borom yi, waaye bisu xalaat la ci kawteef yi sunu borom yi. Bis ba làmb na loolu yëpp, waaye bis la boo xam ne bisub ñaan la, ñaanal ci ñi ci kaw suuf ak ñi ci biir suuf. Bisub fàttaliku la tamit, fàttaliku xew-xew boobu amoon. Kon bis bu am solo la, bis la boo xam ne taarix du ko fàtte. Muy bis boo xam ne nii moo dëppook ñëwuk Sëriñ Tuubaa gi di xisroona Muharram. Wax naa ko léegi, bis bi moom fàttaliku la, bisub fàttaliku la, bisub ñaan la. Fàttaliku sun borom, fàttaliku xew-xew yi fi amoon, tuub dellu ci Yàlla, jàng alxuraan, waaru, xalam ci jëfi Yàlla ci mbindeefam yi, waaye xalaat ci kawteefi sun borom ak ñaan jullit ñi, ñi dund ak ñi faatu. Te li ma wax yépp, ku xool discours Cheikh Mouhamadou Moustapha da nga ko ci gis, moom mi nga xam ne moo njëkk a woote bis bi, wane na, wax na ne yii moo tax mu woote ko. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Ak Cheikh Mouhamadul Moustapha nag, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom moo mën ngaa wax ne mooy an namuusujul amsal. Moom moo njëkk a wutu sëriñ bi, bokkoon ci borom xam-xam yi daan jëfe seen xam-xam, bokkoon ci awliya u saalihun, amoo doonoon ku set ab xol, doonoon royuwaay ci ragal Yàlla, dëddu àddina, tedd ngay jikko, sàmm xam-xam. Doonoon nituk jikko, nituk jëf. Moom nag di as Cheikh Mahamadou Moustapha, mi ngi gane àddina ci weeru Muharram. Am na ñu wax ca 10 fan ya ak benn, am na ñu wax ca 3 fan ya, waaye ci atum wasasin la, 1306. Loolu day dëppook 1888. Waajuram bu góor moom xaniyun ani taxrif la, ñëpp xam nañ ko. Waajuram bu jigéen soxna Aminta Lo almardiya armalatu saaliha, nga xamee ne dafa jox ak ruuxam, jox ak dundam Sëriñ Tuubaa. Loolu may junj, ñëpp xam nañ ko, te mooy la sabab ak wàccub liggéeyam ak lam ca jaayante. Néeg ndeyam nag di diggante Ndaam ak Kokki.
Waajuram bu góor moom soxna Aminta Lo ndaam la, waajuram wu jigéen Kokki, waaye néeg ndeyam ci waajuram wu jigéen maam ju jigéen mooy itam delluwaat ndaam. Mu gane àddina ca Daaru Salaam. Sëriñ bi dalal ko alxuraan, jox ko sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ak Cheikh Ibrahima Fati jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci xeetu xam-xam yépp ci diggante Touba ak Mbàkke Baari ak Daarul Alimul Xabiir ak Daarul Manaan. Ni ko magam rakkam ju baax ji ak Cheikh Mahamadul Fadil waxee, sunu baay Cerno dañoo jàngal bañ na ar yar ñu bañ na nër. Mu mujj moom ak Cheikh Mahamadou Moustapha di géej ci wàllu xam-xam. Ku gis ay xutabam, gis ay wayam, xam ne ku géeju la ci wàllu xam-xam yépp. Boo xoolee xasidaam gi tàmbalee takaddarati dunya wa daaqat alal wara fama minhumu ila aqul buxsi wa dara yahinnu ila suxral maaribi suma in taxawala janban xad yi innu minal kubra fa yaa xaaliqa dunya wa darratiha mahan wa ma fihima baddil na al udra daa yusra. Da nga xam ne dafa géeju woon ci wàllu fànnay xam-xam yépp. Takkal na sëriñ bi néeg yu réeme, néeg yu rëy te yéeme, fonkoon joxe hadiya, ci bal na sëriñ bi ay sàq yu rëy. Mu daa doxal sëriñ bi li ëpp ci yitteem diggam ak taalib yi ak tubaab bi ak mbokk yi ak kilifay diine yi ci biir réew mi ak bitim réew. Cheikh Mahamadou Moustapha noonu la fi nekkoon ak Sëriñ Tuubaa ba ci 18 fan ci weeru Muharram ci tam xarit ca Wamsasin tombeek 1927 sëriñ bi wàccu liggéey. La ko sëñ bi santoon ci wàll googu yëpp ci indi gu Tuubaa lépp mu def ko defin wu yéeme, defin wu mat te xat damul. Loolu moom jërul ñu ciy jaaraat, ñëpp xam nañ ko ni mu def ba indi sëñ bi Touba. Xel mu rëy maag, pëstéef baag, dogu gaag, njàmbaar gaag, fit waag, mag mat waag yépp nga xam ne feeñ na ci loolu. Ginnaaw sëriñ bi mu taxawu njaboot gi, taxawu leen taxaw wa gën a rafet, taxaw wa gën a mat, samp leen. Ñu toll ci njàng mu taxaw seenum njàng alxuraan, seenum njàng xam-xam, ñii mu sampal leen kër, ñii mu jébbal leen ay dëkk. Sëñ Abdou Lahad mii moo ko yebal kàbbu gay Daaru Salaam, burki barke bay moo ko ko jox. Daana wax ne lu leen naqari ci man rek ci sëñ Mourou Moustapha la, moom laay roy. Te nii mu ko defee ci Cheikh Abdou Lahad noonu la ko defee ci njaboot gépp, ku ci ne mu taxaw la taxawaay ba gën a rafet, ba gën a mat, jàppee leen ay doomi sëriñam. Allahu akbar. Kooku mooy al Cheikh al Moustapha al Karim, di al insaanul kaamil, mat ci yar ba mat, jikko ja mat, bind ba mat, xel ma mat, jàmbaar ga mat. Yàlla ñu ko yàlla fayal. Waaye boo demee ci xasidaam gëm tënke inna sababna al maa sabba, moo tàmbale ci alhamdulillahi ala wujudi rahmatihi wa lutfihi wal juudi, naskuruhu min baadi ma nastaxfiruhu min addunubi kulliha wa naskuruhu nicma alxafuur wa huwa shakuru minna lahu fi abadin shukuru alxaabiru tawbi wa kaasifu darar aljaalibu alxayri wa daafiu alxarar salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi fi sarmadi bi wacci bi xaqi wacci alkarimi suma xaat lana busaaratin wa tammamal muraad bi jalbi ma nuhibbuhu ilayna wa dafxi ma nakruhu ladayna. Mu tënkee ko inna sababna al maa Sabba. Am na geneen gum tàmbale ci yaa rabbi xaqiq ma raja'u minka wal takfi hida maan wa danka wal turini daxban jamiha ma yasuru wal takfi kulla man yasuu aw yudur. Danga ci gisee ne kon dafa géeju woon ci wàllu xam-xam yépp. Jàng ba ne ar ñu yar ko ba mu ne nër, mboolem tedd ngay jikko yépp ne ci moom. Am na yeneen way yum def moo tàmbale ci yaa rabbi innaka satarta aybi wal taxfu anni wa malaxta jaybi bila adawatin wala munasaa wala soxaawatin wala mudaafaha innaka rabbuna wa nixma rabbu anta habibuna wa nixma alxibbu. Kon loolu yépp day wane loolu ak ñaari bayit yi mu def ci xusnul maab. A awbu ila rabbil bariyati musgada yuxassinu lii xusnal maabi maabi wa arjo min al mawla xadan an akuna min unaasin lahum Tuuba wa xusnu maabin. Kon Cheikh Mahamadul Moustapha mi ngi noonu, géej la woon ci xam-xam, waaye royukaay la woon ci jikko ju mat ju rafet, ci njàmbaar, ci ñeme masuuliya, taxawu njaboot gi, taxaw ba gën a rafet, nos yoon wi nosin wu gën a rafet, njàngaleem Sëñ Tuubaa te mooy iraadatullahi fi kulli shay'in, taxawu ko taxaw gën a rafet. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi noonu. Soo ko ñëw nag ci naalu sëriñ bi muy jumaa ji, yitteem jëpp mu def ko ci àggale naalu Sëriñ Tuubaa ba lu ci ne daj na ko ci, lu ci ne rek daj na ko ci mottali mébétum Sëriñ Tuubaa googu, ba Yàlla dogal yi ci xew xew ca, ba ni mujjee amaat autorisation ñu tàmbali jumaa ji, mu fanamaa ko yëkkati ko ba mu sori, ba ni mu wàccee liggéey ci 1945 ci ñetti fanu baraxlu wi. Kooku mooy ak Cheikh Mahamadul Moustapha, di nituk jikko, mbooleem xeetu makaarimul axlaax yépp mi ngi ci moom. Doon koo xam ne nii ak tabam moom, aku fitam, aku njàmbaaram, akum xelam, loola moom kenn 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 nattable ko. Moo taxit ñu bari way nañ ko, tagg nañ ko. Ba tey it mu nekkoon joxe waa konu addiya. Gis nga ci mujjantalu dunduk sëñ bi ci atum hëmsasin, mooy at mi sëñ bi mujj a def njaareem ca Tabaski wax, Sëriñ Mouhamadou Moustapha bind na ab leetar sëñ bi Sëriñ Tuubaa, boole ko hadiya joo xam ni 1000 dirham la woon. Wa hiya axiru hadiyatin taxabbalaha cheikhu fa xaala. Sëñ Moustapha da caa boole bismillahi rahmaani rahim, tubtu ilayka tawbata abdin salimin laa yamliku li nafsi daran wala nafan wa qad jaxaltu fi yadil hamili ma fi suratil qadri hamidan wa shakiran wala arjo siwaaka fi dunya wal axirati wala takilni ila ahad wasalaam. Maa ngi tuub tuub jaam boo xam dafa tooñ boppam, amul boppam njariñ, amul boppam lor. Daal di nag def naa ci loxoy ki yor lettre bii li mupp la nekk ci suratul qadri, te mooy alfu xayru min alfi sahrin. Li tax ma joxe junni boobu nag, cant delloo njukkal di la xamal ne yow Sëñ Tuubaa yaakaaruma ku dul yow àddina ak àllaxira, te bul ma boole kenn, na nga méngoo samay mbir. Wala arjo siwaaka fi dunya wal axirati wala takilni ila ahad. Allahu akbar.
Bokk na ci la ko Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar àddina ak àllaaxira, Yàlla na ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla mi aji des te aji jëkk, Yàlla ne ci moom wala ci ñoom ñaar. Sëñ bi ne ko alhadiyatu tajzibul murida ila saadati wa ulwil maqaamaati wa kasratil maali wa tuulil umri wa mahabbati nnaasi ilayhi wa sabqil aqraani wa adami ruxyati almalakayni fi lqabri wa surati aljawaasi ala siraati wa duxuli aljannati bi xayri xisaabin wa an laa yara fitnata alxabri wa yanju min akli duudi fi lxabri wa xayri dalika. Ne ko daal hadiya bokk na ci ay njëriñam, day xëcc murit bi jëme ko ci ak taxe. Hadiya day xëcc murit bi jëme ko ci maqaama yu kawe. Hadiya day baril alal. Hadiya day tax ak gudd fan. Hadiya day tax am bayre, nit ñi bëgg la. Hadiya day tax maas raw sag maas. Hadiya day tax doo gis ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel. Hadiya day tax jéggi siraat ba mel ne day tax sa jéggi siraat gaaw. Waaye hadiya day tax a dugg àjjana te defu la isaab. Hadiya day tax doo gis fitnay bàmmeel. Hadiya sax day musal ki koy joxe ci sax lekk la ci biir bàmmeel. Ne ko nag ak yu dul yii, kon di dong, waaye di ci tudd yi, waaye am na yeneen njëriñ yu bokkut ak yi. Moo tax mu ne wa fil hadiyati manafihun laa tuktabu bil aqlaami wala tuntaqu bil lisaani. Mu ne hadiya am na ci ay njëriñ yu ca nekk yoo xam def ko bind ci xalima, làmmiñ du ko tudd. Mu ne li anna al hadiyata al waxidata yujsa zahibuha bi 12,000 wa huwa al aqallu fiha. Nee na jenn addiya dong rek, jenn addiya joo joxe rek def na ci fay borom 10,002. Benn dërëm boo joxe ci addiya des na ko ful ba mu doon 10,002, wala benn million boo joxe des na ko ful ba mu doon 10 million ak ñaar. Te mu ne wa huwa al aqall, te mooy li gën a néew fiha ci addiya. Wal aktharu min dalika laa ya'lamuhu ila Allahu malikul muluki azza wa jalla. Daan na ko nag fañ koy lañ koy ful nag la ca gën a bari, loolu moom Yàlla képp mi buuru buur yi te màgg te tedd, Yàlla moomu képp rek rek moo ko xam. Kon sëñ Mouhamadou Moustapha def jëflante naag lii sëñ bi ci weeru tabaski yu sëñ bi mujj a fekk, mu yónnee ko leetar def ci àddiya 10,000, wax ko loolu mu ko wax, sëñ Tuubaa tontu ko lii ci njëriñal hadiya. Boo xoolee marsiya bi mu defal Mamour Diarra moom itam waaye rafet, marsiya bu rafet. Kon ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi tamit ca Ceyeen Jolof la ko sëñ bi tarbiya. Ca Ceyeen Jolof foofu la ko sëñ bi tam tarbiya. Nga xam ne loolu wax jooju moom siiw na. Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadil, sëñ ma Roqi bu sa sëñ Masamba, beneen sëñ bi woowee ca Jolof te ak Cheikh Mahamadul Fadil nettali ko moom itam ñu bari dégg nañ ko. Duma bàyyi kenn, duma nijaayu kenn, duma magu kenn, waaye nag li ne fi man ku ko wut si nag may sa baay di sa nijaay di sa mag. Ah, kon mi ngi noonu. Foofa nag lañ fekk jàng nañ ba mokkal Alxuraan ba bind ko, waaye jàng xam-xam ba àggal nag soo ko dugg nag ci yoonu tarbiyu, jaayante ak Sëriñ Tuubaa, jëbbal ko seen bopp ak seen lépp. Foofa la ko Sëriñ Tuubaa tarbiya ca Ceyeen Jolof. Dénkaane bii sax fa la ko sëñ bi defalee, mooy laa tansa niyatan la daa kulli layaat fa innaha tajlubu afdal ayaat. Ne ko yow Cheikh Mouhamadul Moustapha, maa ngi lay dénk Nga bañ a fàtte lépp looy def, bul ca fàtte yéene, ndax kat yéene mooy xëcc gën gi xéewal, gën gi may. Digal ko ne ko adim xiyaamal layli doona kasali wa bi tilaawati fudulan ixsili. Yow Cheikh Mouhamadul Moustapha, maa ngi lay digal na nga saxal naafile guddi. Moo tax daawul nelaw guddi. Kon na nga saxal xiyaamu layli. Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee doon nit ku màgg mbir fa Yàlla, del taxawe guddi yi di def xiyaamu layli, di naafile guddi. Loolu ko Sëñ Tuubaa digal. Moo tax ku màgg mbir la fa sun borom. Del taxawee guddi yi te bul tàyyel. Tey nag na nga sax ci jàng alxuraan, mooy raxas mbóorante yi, fudool yi. Na alxuraan daal saxal ci di ko jàng. Waaye wafir min majaalisil xufooli inna al xufoola muksibul ufoola. Jataayu sàggante yi na nga ko daw, ndax xufool kat moo indi ufool. Teg ci wa danasal xiibati naqi bi shukur wa dikra rabbikal mukarrami shukur. Nee na daal tëru jëw nang ko setalee ci sant Yàlla ak tudd Yàlla, maanaam saxal ci tudd Yàlla ak sant Yàlla wëlif alxiiba. Waaye wan wi li nafsika xuyuran wa liman raaytahu yatlubuha kulla saman. Na nga yéene sa bopp yiw yëpp, lu baax yëpp na nga ko yéene sa bopp, waaye yéene ko ak yéene ko képp koo gis mu di ko sàkku. Mi ngi jeexe ci wa fi lladi yurdi ilaha karqabi wa an siwa maa laysa yurdi maa yurdi xabi. Lépp lu ngërëmal Yàlla nekk loolee na nga ko sàkku, na nga ko xeemem. Lépp lu ngërëmal Yàlla nekkul loola bul ci am soxla, bul ci am xeemem téef. Kon lii ca Jolof ñi ca Ceyeen Jolof la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon. Kon Sëñ Musaa Ka wax na lool sax, nee na ba Bàmba ñibbisee fa Daarul Manaan, 15 at la xam di baawaan. Keroog la tàmbalee muriitu baay baa ca kasasin ba wam sa sin taarix baa. Kon ca kasasin ba wam sa sin la tarbiyu baayam ba. Nee na bind ak liggéey ak jàng la daa boole. Laajal Sëriñ Fàllu mii di xoolee. Mooy war ne Sëñ Musaa Ka mii def lii, Sëñ Fàllu mi ngi dund. Mu ne Bàmbaa nga leen tarqiya fii Jolof Njaay, fa Daaru Raxmaan ñi lee tonum Njaay, fa Daaru Xudóos la sampe kër ga, tàmbali barke réew mi naa ko mbër nga, muy mbër mu ndaw muy tàmbale xalawle. Kenn du ko suurooti ci jëf mbaa xawli, kenn du ko suurooti ci jëf mbaa xawli. Mooy wax Cheikh Bamba xëy defal ko bindab dénk. Cheikh Bamba xëy defal ko benn dénk, bind ci ay xarbaax, lilee ko dàng. Mooy li ma doon jàng léegi, laatan saniyatan la daa kulli layaat fa innaha tajlubu afdal ayaat. Wax naa ko sànq, xam-xamam nag moom foo ko takk weesu na ko. Xoolal bayit wi mu njëkk a tàmbale bi muy martial bàyyi taxam ba Maamor Jaara: fi'lul jalili huwal jamilu fa yambaxi lil xalqi an yardaw bi fi'lil xaaliqi. Fi'lul jalili, jëf Yàlla mi aji màgg. Kon day mel ne ci wàccub liggéey ak Maam Mor Jaara, sun borom dafa jëflanteeg ñoom ci jalaalam, ci màggaayam. Moo tax mu tax biir ko loolu, Yàlla jëfam mii aji màgg, loolu mooy aljamil. Yàlla lu mu def rek loola lu rafet la, lu baax la, lu gën la. Moo tax fa yan baqi dana yell, dana jaadu lil xalqi ñeel mi fi an yardaw ba ñu gërëmee bi fi'lil xaaliqi, ci jëf Yàlla. Lu Yàlla def rek na ngeen ko gërëm. In kaana xulwan indana Aw kaana muran laa muhaqiba hukmihi l mutasaabiq. Yàlla lu mu def rek nañ ko gërëm, bu neexee fa ñun wala mu naqare ci ñun, ndax Yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara. Fa xadaa'uhu fi mulkihi wa xibaadihi subhaanahu jallal ali xan ayqi. Allahu akbar. Yàlla nañ Yàlla fayal a Cheikh Mouhamadul Moustapha. Xoolal bayit yi mu waxanteeg mbokkam ma ci Yàlla, mbokkam ma ci deret, ci pësteef ak pas-pas, lu ci ne ñu ànd ko, bokk jàngandoo Alxuraan, bokk jàngandoo xam-xam, bokk tarbiyoonoo Sëñ Tuubaa, bokkaat Sëñ Tuubaa, muy ak Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu anhuma. Lu mu wax? Fa minni salaamun tayyibun yuxjilul itra xalilan xabiban baarihan yuxjilul badra wa mujibuhu anni liyal aana xaajatun bi nassi xalilin kainin indahu zuhura airnihi anturu fi sayan in amkanat xalilan wa ila fatradi ma al bushra. Cheikh Mahamadul Fadil mbokkam ma radiyallahu anhu ma tontu ko: aruddu salaaman kaamilan yasdiril badra ila alxarmi najlil xarmi akrim bihi bahra jawaabukum haaka allati rumtu huna bila kulfatin minna wala minkum dahra fa anni jasaaka allahu xayra jasaihi aya Mustafa man faaxa xusnan kasa kada xadra. Allahu akbar. Maa ngi delloo nuyoo mat, nuyoo boo xam ne day gàccal weeru 14 fan ci leeraay. Maa ngi ko jëmale delloo nuyoo boobu ci sang ba, doomu sang ba, yéem ko, teral ko ci ak géej. Sa tontu daal mooy li ngay sàkku muy nasu xalil bi mi ngi nii, ci lu amul benn difficulté bi, amul benn coono ci ñun wala ci yéen. Yàlla na ma la Yàlla fayal gën gi fay. Aya Moustapha, yow Moustapha, yow mi nga xamee ne kawe nga ci rafetaay, kawe nga ci xadr, ci personnalité ak daraja. Allahu akbar. Waaye moom itam ma ngay melal Cheikh Mahamadou Fadil naan ko: famini salaamun tayyibun yuxjilul xatra. Nuyoo bu teey mi ngi jugee ci man, nuyoo boo xam ne ni dana gàccaal gët. Xalilan xabiban, ngay sama xarit, sama soppi, baari an, ngay ko fés koo xam ne yuxjilul badra, da ngaa gàccaal weer 14 fan. Allahu akbar. Diggam ak Cheikh Mahamadul Fadil mii rek ci ngay déggee diggam ak doomi Sëñ Tuubaa yépp nañu rafetee, na mu rataxee, la ca nekk ci dundal mbokk, ci rafetal, ci soppante, ci bëggante, ci wóolante, ci doylante. Allahu akbar. Ñoom ñëpp mu jàppee leen, di leen xoolee bëti seen doomi sëriñ. Ñoom ñëpp it ormaal ko, di ko xoolee bëtub Sëriñ Tuubaa, bët bañ daan xool Sëriñ Tuubaa. Keroog bi sëñ bi dem ci géej gi, moom ak Cheikh Mahamadul Fadil, sëñ bi maam Thierno la leen dénk. Kon wax naa ko sànq, ci 10 xatam la wattu Alxuraan, ci 10 xatam la mokkal Alxuraan. Daaru ma naan la bindee kaamil, ñu yónnee kaamil ba sëñ bi ci géej gi. Sëriñ Abdoulahi Ndour moo yóbbu woon kaamil ba. Kon kooku mooy as Cheikh Mouhamadul Moustapha. Lépp lu waaye defal Sëñ Tuubaa ba am ngërëmam ci diggante bii muy tarbiya, muy tarbiyo sëñ bi, def na ko, joxe nay hadiya, bind nay kaamil, sàkket na, lépp def na ko. Ba ni sëñ bi jógee, nekkoon na tamit gànnaar, ba ni sëñ bi jógee ci yéen ci lasasin ñëw njaareem, mu ñëw njaareem foofet la ko sëñ bi yabalee Touba. Sëriñ bi yebal ko mu ñëw Touba.
Moo tax it def nañ ci moom ay way yu rafet. Cheikh Sidiya Baba jóge woon Ndar, jóge woon Murtani, ñëw Ndar, war a jëm si Jurbel. Sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu yónni ak Cheikh Mahamadou Sall Karim ngir mu teer ko. Cheikh Sidiya Baba wax bay yii, bayit yii: ahlan bi wafdin jaa min njaarimi wa karamatan li xudumihi min xaadimi xibbun taxaadama ahduna bi liqaayihi xukmul xadaayi xalaa hawa mutaxaadimi. Waaye lañu ci ñor mooy lam wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ca bayit u mujj wa: wal Moustapha in saabahat afaaluhu afaala walidihi fa laysa bi salimi. Nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha daal su fekkee daal ay jëfam dafa nuroog jëfi waajuram, moom tooñul. Allahu akbar. Loolu la Cheikh Sidiya Baba wax. Moo tax Cheikh Mahamad Dem, boroom xam-xam bu mag boobu, wax na bayit yi di ci tagg Cheikh Mouhamadou Moustapha: araadu an yufawwida Bamba xayra wa Bamba aba wa xaddama Moustapha, araadu hadma banyil xutbi jahra wa laysa bi mutahin ma xat banaahu. Allahu akbar. Sultaanul xaarifiin te mooy sëñ Ahmadou Jaw Paxa wax na ko ne: tahaaratu Taif min tuhri Tuuba wa Tuuba tiibuha min tiibu Tuuba wa Tuuba jannatu dunya wa Tuuba ila xayril muridi nafat xutuuba. Nee na laabug Taif daal gu Cheikh Mahamadou Moustapha mi ngi jógee ci laabug Tuuba, te Tuuba gii nag ak laabam ma nga jógee ci laabug neexaayu Tuuba gi nga xam ne mooy ci àjjana. Te Tuuba gii kat, sunu Tuuba gii mooy sunu àjjana, sunu àddina ca sunu àjjana ci àddina. Te kat Tuuba dàq na njombe ak yu demee noonu mu jëm ci keneen ku dul ab murit. Allahu akbar. Kon yépp day wane dimension ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, nitug jikko, nitug jëf, nit koo xam ne nii xel ma rek wecc na ak wilaaya, xel ma ko Yàlla jox. Man danaa faral di wax ne ñun sénégalais ñoo tàyyel ci xalaat, waaye Yàlla bindul ci àddina problème bu xel mënta régler. Mais malheureusement ñun olof, nit ku ñuul, dañoo tàyyel ci xalaat, ci méditer. Problème bu am lu mu rëy rëy, xel ak xalaat mën na ko résoudre bi iznillahi. Mais malheureusement dañoo tàyyel ci jëfandikoo suñu xalaat. Cheikh Mouhamadou Moustapha nag moom, sëñ bi da ko féetale woon ci wàllu xel akuk nite. Allahu akbar. Moo tax ku yéeme woon la. Ci at moomu tamit la gor Tindoodi ci ndigalal Cheikh Bamba, mooy Husnul Maab. Ci la doon wax bayit yi ma doon wax sànq rek, mais wane ni mu géejee ci xam-xam. Ca Husnul Maab jooju: aubu ila rabbil bariyati musgada yuhassinu li xusnal maabi maabi wa arjo min al mawla xadan an akuna min unaasin lahum tuuba wa xusnu maabin. Yaakaar naa du sori 1910 la ko sanc, du sori foofu. Sëñ Moussa Ka sax wax na ko, nee na ci ndigalal Seex Bamba xam na farida ca mooma xat la daal di gor Tindoodi, samp fa njëndi luy niroog Sindoodi. Seex Bamba naa ko foofa mooy xusnul maabi, Tuuba lana walakum xusnul maabi. Bënn fay teen, def fa daara, samp fa Lu mat 10 daara ñuy bay yépp di ko yóbbu Jurbel di jox Sëriñ Tuuba. Kon kooku mooy ak Cheikh Mahamadul Moustapha. Kon mi ngi noonu, sëñ bi moo ko yebal mu ñëw Tuuba sañ ci Xusnul Maab, Xusnul Maab, sañ fa daara ju mag ne fa ak njabootam ak taalibe yi ànd ak moom, di leen tarbiya, di leen tarqiya. Mu saxal leen ci yar ak jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla, te lu ñu fa jëf, lu ñu fa am ci bàyyi yépp mu jëbbal ko Cheikhul Khadim fa njaareem. Tarbiyu sëñ Tuubaa bindal ko lu mat 40 kaamil ci loxo boppam, lu tedd la. Kon mi ngi noonu. Maa ngi bëgg a guddal, xam naa fi may jeexale rek mooy genn xasida rek du sëñ Ibrahima Diop almasari radiyallahu anhu wax ci moom. Moom rek laay wax jeexale ko, mooy laa yuqsadul Mustafa illa wa waliduhu fi farahin xaysu raamal xayru xaasiduhu. Nee na kenn du jublu Cheikh Mahamad Moustapha, dëgmal ko jublu ko lu dul sëñ Tuubaa waajuram bëgg. Waaye ku ko jublu nag ci aw safaan ba, ah, mi ngi lay bàyyi xel di la fuglu. Waaye man yaskuri nixmatal usma allati nasalat min fadli walidihi fallahu saiduhu. Ku sant xéewal gu mag gi nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci ngëneelu waajuram moom Cheikh Moustapha, kooko Yàlla dooli ko. Waaye man raama tarbiyatan aw raama tarqiyatan fal Mustafa akbarul awlaadi xaiduhu. Ku bëgg ku la tarbiya wala nga bëgg ku la tarqiya, Cheikh Moustapha mi ngi nii, mooy taaw bi de, moo yore nos gi. Inna suyuqa wa atbaaxa suyuqi mahan rahiyatul Mustafa wallahu sahidu. Sëriñ seeg ak ñu topp sëriñ si ñoom ñëpp tey ñu ngi ci rahiyatul Mustafa. Te li may wax nag Yàlla seet na ko. Al Mustafa akramul axyaari kullihim fil ardi misla sama shaat mahamiduhu. Nee na Cheikh Mouhamed Moustapha daal mooy ki gën a tedd ci tànneef yépp mboolem seen ci asamaan comme suuf, te ay cantam nag ah siiw na de. Wa man yakun kaafiran xatta yuaaniduhu wallahu xan xadrati taqribi zaiduhu. Képp ko xam da ngaa goree di weddi ba tax ngay kii ak moom, ah Yàlla dalay dàq ci xadratu taqrib. Man kaana xaamiduhu aw kaana kaiduhu fallahu xaamiduhu wallahu kaiduhu. Ku ko sant daal Yàlla sant la. Taabat mawaariduhu taaxat fawaiduhu mudat mawaiduhu jammat fawaiduhu, ba àgg ci faaxat xalaiduhu raaxat faraiduhu xadrudda xaasiduhu xamaa yurudu. Fa man bi xidmati cheikhin naala mantilatan aw bil qurabati waafathu maqaasiduhu fa laysa yabluqu min adna xasaisi mixsaaru xusrin walaw jammat laiduhu. Ba àgg ci nag inna al qadima aqaama al Mustafa alanan maqaamuhu xaaba man adha yukaabilu. Nee na sëñ Tuubaa daal mi Xaadimu Mustafaa moo fi samp Cheikh Moustapha ci lu wér, ci lu fés, te nag maqaamaam ump na képp ku koy fexeel. Man iddaa anhu fi hada samaani, man iddaa anhu fi hada samaani qidan faqad tamarrada wa seytaanu xaydu. Jamono jii daal ku mën a dëddu Cheikh Mouhamadou Moustapha doylu ko, kooku xamal daa fi tërlu te seytaane moo ko mat. Sirul xadiimi tawallahu wa axrasahu wa dahra xat xuriqat lahu awaiduhu. Allahu akbar. Mi ngi koy jeexale ci allahu kammala buqyaahu wa matlabuhu fa xad xawal Mustafa ma xaasa waliduhu. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ngi noonu di nitu jikko ju rafet, di référence, di royukaay ci wàll yëpp nag, royukaay ci xam-xam, royukaay ci képp ku wuutu baayam, Royukaay ci taxawu say rak, royukaay ci wet yépp rek, ci xel mu mat, jikko ju rafet, ci jëfandikoo sa xel, royukaay ci al axsu bil asbaabi, royukaay ci jaamu Yàlla, royukaay ci ñàkk nelaw guddi, royukaay ci ñeme mas'uule, ñeme responsabilité, royukaay ci isaar. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon bis bii di màggalug Daaru Xudoos, di 20 fan ci xisruuna Muharram, nga xam ne mooy bis bi sëñ bi ñëwee Touba, Cheikh Mahamadou Moustapha nit ku mat la, nit la ko xam ne taarix du ko fàtte, nit la koo xam ne nii royukaay la. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ñoo ngi dog ngànt, di jéggalu, di balu ak ci guddal gi ak ñàkk a leer waxtaan wi ak ñàkk a leeru kàddu gi. In uridu islaha mastataxtu wa ma tawfiqa ila billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.